De 19 minutes sur Sen TV. Bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue. On espère que vous avez la forme. On est mercredi et comme tous les mercredis, toute l'équipe Gis Gis est là juste pour vous servir. On espère que vous passez une très bonne semaine de travail. En tout cas, ñu ngi leen koy ñaanal. Di bëggee ñëpp ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel émission bi di Gis Gis tous les mercredis et tous les dimanches sur Sen TV, la chaîne leader. Nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. S'il y en a qui fêtent leur anniversaire aujourd'hui, on va en profiter pour leur souhaiter un bon anniversaire. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci hôpitaux yi wala ci prison yi, Yàlla na leen fa Yàlla jëlee nu mu gën a gaaw, ñu dem rejoindre seen ay famille ci jàmm ak salaam. Donc door nañ bu baax. Papa, nuyu naa la, ziar la bu baax.
Jërëjëf Sophia Diatta, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal mbokk Sénégal yëpp, di ko ñaanal téléspectateur yu Sen TV, surtout jëmm yooyu nga xam ne muy àllarba, dibéer bu sunu borom sàkk waxtu wi. Nee naa leen bañuma tëkkale, làngale laa bañ. Xam nga ne Uniparco moom moo secourir Père Mbaye Ngoné Fall ak Gis-Gis. Ànd ak moom te li fi nekk lépp moom la jóg doon ki nga xam ne ci wàllu cosmétique moo fi ëpp doole mën fi. Di wax nag barke Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi rek, Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, Serigne Abdou Kandji ba nga xam ne bàmmee la leen tàggale. Maa ngi nuyu Darou Rahman gépp, fàttewuma kenn, di nuyu waa kër Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, fàttewuma seen Cheikhouna, fàttewuma seen Laat Modou, fàttewuma seen Laat Njàppandal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu seen Cheikh Abdou, di nuyu soxna Maam Faati Mbacke, di leen ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba, di ko ñaanal soxna Maam Bousso Tamba bint Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, di ñaan mu gudd fan bu baax a baax a baax, ànd ko wér, di ko ñaanal sëti Damel Teeñ may sa tend joor yëpp, ñoom saa si Fall, ñi nekk extérieur, ñi nekk ci biir dëkk bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal Bougane Gueye Dany, di ñaan sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba. Barki démb doon maa woo téléphone na ma père, ma ne ah, nu ne doonoo gis Bougane daal di sol ab pàcc, mooy kii yooyu yem fii. Ah.
Short.
Du sorte, pancan la sol, ab pancan bu yem fii bu kaki.
D'accord.
Nu war ma ko envoyé ma photo bi ak benn Lacoste bu jaune ak ay training.
Waaw.
Loolu nag du ñëpp ko mën a sol, ndaxte il faut di nga ñeme ay flexion. Waaw, ah, day def salle, day dugg salle de musculation, di entraîner, di def ay flexion, di def presse, di pousser 150 kilos ak tànk yi. Moo tax mu mën a sol kii.
Bilaay.
Su dul woon dugg salle du mën a kii, du mën a sol short. Dafa ñeme liggéey tànk yi, di flexionner bu baax a baax a baax. Waaw, soo ko liggéeyee, génne mole yi, génne cuisse yi, soo solee pàcc ñu coow la. Ah, ba faaw nu coow la, kii ñëpp ak may woo.
Waaw, dafa defoon coow nekk ci statut yëpp, c'est normal nag.
Ah.
C'est normal, jeune PDG la, mënut a ñàkk.
Ba xale la gun.
Mënut a ñàkk.
Sophia, di nuyu sa yaay Awali. Sa yaay Awali.
Suñu yaay Awali ca Ndar Géej.
Waaw, ca Ndar Géej.
Yaay, ñu ngi lay nuyu de.
Actuellement elle est là à Rufisque, Awali.
Émission bi yow lañ ko jox tey.
Ak Fatou Sy, ah.
Moom lañ ko déjee.
Ah, moom lañ ko déjee tey.
Lu fi neex yaa ko moom, lu fi naqari yaa ko moom.
D'accord, Awali, émission bi tey yow nan ko déjee, mi ngi noonu, kon mi ngi sa loxo. Waaye nag bul fàtte, Sophie, dafa am sama jenn yaay joo xam ne mi ngi dëkk Caaroy Géej, ñu koy wax yaa kenn naan ko kenn buggul, moom moo génn àdduna Sébi Xutaan tey. Ñu indiwaat ko ndax danga ko yóbboon ca doomam ju jigéen ca Sébi Xutaan, mu génnee fa àdduna, ñu indi ko Caaroy Géej, fi na nga ko dencee. Kooku rakk la woon ci Baye Demba Faye. Waaw, Baye Demba Faye, waaye nag Baye Jamaan moo ko doon denc. Baye Demba Faye, ñoom Baye Daouda, ba ci Baye Mbay Faye bu campement ngee xoox. Baye Mbay Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ak gudd fan ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal bu baax yaa kenn, yal na ko sunu borom xare àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ko jaale waa Buuxu, waa Cikki, di ko jaale ñëpp, waa Jas, fàttewuma kenn, waa campement ngee xoox yëpp maa ngi leen koy jaale. Suba la sarax sama nag, aw ma kenn ku ma koy jaale ku dul mbay, ndax moo may mbay soxna, moo ko, waaw, moo may mbay soxna. Moo ko may
Non, benn moo lay tooñ Benoît. Nee na flexion yi moom xam naa war nga ci aay, ndax yow da ngay dem feey, war ngaa mën a def short.
Li ma la wax xam naa ko, Bougane day entraîné. Dafay entraîné.
Loolu kenn wax.
Waaw, benn gisoo ak suy dox. Waaw, même quand il marche, on sent que c'est un homme qui marche.
Benoît nee na xam naa li ngay dem fee yow tamit di nga mën a un jour nga def short.
Ñi mu bokkal salle de musculation ñëpp, moom Bougane Gueye Dany xam naa leen. Waaye Sophia, tiit naa.
Lu tiital?
Sous région bi.
Lu fa xew?
Sophia, fi mu ne ko yebbu war ngaa tiit. Nit nag dina taxam lu yuux muy jojom. Waaye lii kenn waru ko tànqam lu. Di nuyu sunu mbokk militaires yi nga xam ne saa su ne ñu ngi may woo Nekk ci frontière Mali ak Burkina. Soyez vigilants et prudents. Et c'est le moment actuellement. Xool leen bu baax fi ngeen di dëgg seen tànk. Bokk leen sax, yéen a leen ëpp fit, ëpp leen entraînement, ay athlètes de très haut niveau ngeen. Seeni faction na ngeen koy respecté comment. Ne laissez nulle part où la main passe et repasse. Yéen laay waxal, yéen ñi nekk à l'extérieur. Di nuyu waa garde présidentielle bi yépp, maa ngi leen nuyu, di ñaanal Mahammed Boun Abdallah Dionne, di ñaanal le président Macky Sall, di ñaanal ñépp ci barke Sëñ Touba. Waaye buur, waxoon naa la ko démb ak bërki démb, saa yu daanoo ci këru àdduna, soo toppee tànk ba rek dag yaa. Buur saa yu daanoo dag yaa. Buur mënta daanu ci këru àdduna te dag ya àndunu ca. Buur dee xam bu baax fi muy dëgg ab tànkam. Moo tax nee noon su dee fal, na fal mbokkam, na fal xaritam, na fal ku ko doy, na fal ku wér, na fal ku ànd ak ngor, na fal koo xam ne jant bu ñàkkee nguur gi mu ñàkk nguur ga, jant bu amee nguur gi mu am nguur ga. Waaye buur du def ko mu jot fal. Déedéet. Nee nañu buur dafa war a laa biir ba ku tàggoog moom namm ko. Waaye nee nañu dafa war a tabe, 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 tabe ba ku riir ba ko wuti. Ñu ne lu tax? Ñu ne waaw. Nee nanu buur su tabee dëgg, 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 même su dul buur sax, ab jàmbur sax su tabee dëgg, wala muy kilifa, wala mu di sëriñ, wala muy lu mu mën doon, soo nee su guddee ma rey ko, su bët setee soo ko fëggee doo ko fa fekk. Donc ko koy nettali ña muy dimbalee tax. Waaw, buur day tabe, buur day dimbalee. Su ko defee ngay bari xam-xam, di dégg lu baree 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 bari, lu la fexeel mu avorté. Lat Sukaa bi noonu la meloon. Da daan toog ba say tëgg ay buli xaalis, di wure ak gawar yi, di wure ak gawar yi, ay jëwriñ bul, ay jaraaf bawal, ay lamasaas, ay bay bayaar. Su wuree ba ngoon jot, mu jël bul yëpp jox la, ne la am, yóbbu la sa soxna nga tëggal ko ay jaaro ak i lam. Te boobu xaalisu gal dafa jafe, mënta am. Ñëpp ne ah, Lat Sukaa bi nag de nii mu mel, gar mi gu toll nii goo xam ne day tëggale ay bulu xaalis, nga xam ne mi ngi daan wëree ci doomi sump, di wëree ci doomi déem, di wëree ci doomi new ak a tam. Ñu dem a dem ba mujj mu jël xaalisu gal bu mel nii di ko may ay ñoñam. Kii day ku ko dénkum réew, ëllëg lépp loo sàkku di nga ko ci am. Moo tax ne buur day tabe. Waaye tiit naa de, lii de tiit naa. Kuy falu na nga falu ko wóolu. Dama ne ab noon sax su la jikkoom doyee sax fal ko. Ab noon su la jikkoom doyee fal ko. Wax la nag ju xóot, ndax xam naa ñu bari dinañ ne ab noon nan koy falee. Waaw, nit mën naa doon sab noon ba pare am jikko joj fii lay doon. Du war mukk ci këru àdduna. Defal tour, Sophie, nga ñëw nu dugg.
Ayca papa, kontaan nañu bu baax a baax ci ni nga ubbee émission bi. Moom mooy bu ñu ko joxee kàddu, bu waxee jàngat da ciy jib. Donc dañuy kontaan bu baax a baax ci am ko comme d'habitude ci émission bi ci Gis-Gis. Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow.
Yaa ngi naay?
Maa ngi nii rek.
Super.
Maa ngi leen di nuyu d'abord yéen ñi ma bokk ak plateau bi. Di tàmbali nuyoo bi ci papa, di nuyu les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Damay gàttal comme mercredi dañuy faral di guddee soo, donc émission tey bi dama ciy souhaiter à l'avance joyeux anniversaire sama yaay, Soxna Ndiaye, Deris Yoro Ndiaye, Baba Yoro Ndiaye, Alkuba Fambo Ndiaye, sama yaay bi nga xamante ni dama koo bëgg ci sama xol. Famille Ndiaye Yoro yëpp. Waaw, waaw, bien sûr. Waaw, waaw, waaw. Bien sûr papa, da ngay xam say waajur, mën leen tagg. Boo leen bëggee jaar fenn di leen tagg, man noonu laa.
Dëgg la, dëgg la.
Sama yaay nag mooy sama xarit. Àdduna yëpp xam nañ
Dama kontaan.
Daa xam juddoom papa, mënut a ñàkk.
Waaw, mi ngi noonu donc.
Te kat gis nga Jaata la sant, waaye mi ngi bokk ci sëti Faxa Ngaati Jóob yi.
Ndeysaan.
Ndax mbañ gànna ak ngaan gànna ak sàpp gànna, ay maamam yëpp Jóob nan sant.
Damay jox 100 000 tey.
Donc émission tey bi maa ngi koy may famille Ndiaye Yoro bi yëpp, frère, sœur, sama yaay, ñëpp rek ñi mu bokkal. Donc bonsoir à tout le monde.
Bonsoir ma chérie, ça fait plaisir. Prosper, bonsoir.
Bonsoir.
Ça va, tu vas bien?
Alhamdulillah. Santaat Yàlla, julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di kontaan effectivement, comme ni ma ko waxee, bokk ak ñii plateau. Di nuyu ñi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak en dehors, à l'extérieur, bitim réew maanaam.
N'est-ce pas? Comme ni ma koy faral di waxee, dañuy bàyyi seen ay soxla di ñu seetaan, di ñu conseiller, di ñu rectifier surtout.
Surtout.
Parce que wax yombul.
Yombul de.
Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm ci réewu Sénégal.
Amin, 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 monsieur Dieye Pros. Pape Mor Lo, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Di nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, Sofia, di kontaan encore ci sunu teewaay ci émission Gis-Gis, di nuyu sunu papa, di nuyu Sophie, di souhaiter moom aussi yaayam joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak barke gu baree bari, incha Allah. Yéene bi nga xam ne moom la am si njabootam, Yàlla mottali ko.
Amiin.
Di nuyu téléspectateur waa Sen TV yëpp, di leen ziar, di rafetlu jotaay bi.
Kontaan nañ bu baax a baax, Pape Mor Lo, merci beaucoup. Ibra, bonsoir.
Bonsoir Sophia.
Ça va?
Ça va, alhamdulillah.
C'est un plaisir de vous recevoir.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum Sénégal. Père, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay
jox la cër bi nga xam ne moom la la Yàlla jox.
Ndeysaan, jërëjëf.
Muy mag ci mbooloo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo.
di Remercier Sophia, di ko nuyu aussi.
Sophie.
Ci invitation bi. Prosper sama nuróowaale, souvent nit ñi loolu lañ may wax.
Tey Prosper casquette la woote, casquette.
Sophie Gueye la pertinente, man noonu laa koy ooyee. Di la wax ne demal rek, Yàlla baax na. Loo maa ngi koy nuyu bu baax, oustaz. Bon, di tàmbalee nuyoo jullit, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu bu baax ki nga xam ne moom moo fi nekk suñu wasila, nekk suñu kilifa, muy sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sëñ Chérif Mbacke mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, di ko ñaanal musée bi nga xam ne moom lañ ko jox, mu nekk musée du mouridisme. Yàlla na ko Yàlla may mu mottali ko ak sagom.
Allahumma
ndaxte loolu mooy bagage yi nga xam ne lépp lu sëriñ bi jëfandikoo rek, moom lañ bëgg a def musée ci Touba, te ñu ngi ko teg ci loxo sëñ Chérif Mbacke ibnu sëñ Fallou Mbacke. Ñu ngi koy ñaanal Mbacke Balla Aïssa, lépp mu def ko ci ak sagom.
Mu yemb, incha Allah.
Di nuyu aussi le président Bougane Gueye Dany, di gërëm ñëpp téléspectateur.